كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi siyaare mbokki waa Ndogal Fall yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir, di ko teg ci loxo mboolem ñi nga xam ne ñoo encadré daayira Miftahul Nasri. Leen di siyaare baax baax, di ñaan Yàlla àggale yéene yi. Ginnaaw ba ñu jiitalee ci nuyoo bi siyaare bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha. Comme temps bi xaw naa xocc, day mel ni berndey yaram yi jàll na, des nag boo xoolee berndey ruux yi. Xasida yi ñuy jàng ak as waxtaan suñuy def, te ñëpp xam importance ak wàccuwaay boo xoolee lu demee nii. Moo waraloon day mel ni Sëriñ Mor Fall Xasida coordonné Maam Ngor Fall ñu jox ñu benn thème boo xam ne da ci tënk ak lëf rek, muy ahamiyatu shabab fil mujtama, importance bi nga xam ni waxambaane am na ko ci société bi ak ci village yi ak ci mbooleem département yi ak région yi ba ci boo xoolee réew mi. Te soo ko tënkee ci wàllu village ba moo doon ba quartier bi ba pénc bi, day mën a law jàll ci mbooleem yeneen gox yi. Loolu lañ war a tënk bi nga xam ne incha Allah ci ñoom ñu ko waxee lenn ci wàccuwaayu bokk ndax ay bokk ñoo fi daje. Kon ku ne xam nga ni temps bi xocc na, waaye dañ koy tënk rek incha Allahu ñëpp mën cee gis seen bopp. Ku ne xam na ni waxambaane daa bokk ci xéewal yi Yàlla xéewale ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak julul boo xoolee aw xeetam. Di wax ni waxambaane xéewalu Yàlla la. Wax nit ki war na koy bàyyi xel bu baax a baax, te benn mbir du dox lu dul waxambaane moo ko doxal. Kon loolu day firndeel ni jëmmi waxambaane am na solo lool pour tabax mujtama wala société wala dëkk wala boo xoolee am réew wala boo xoolee adduna bépp, faaw rek loxo waxambaane dugg ci. Waaye ñooy yaakaari suba, yaakaari boo xoolee ginnaaw suba, yaakaari boo xoolee avenir xeet bu mën a doon. Mboolem ñi am xam-xam ci wàllu xam-xamu islam ak beneen xam-xam ñëpp d'accord nañ ci ni waxambaane xéewal la boo xam ni nit ki war na koo jëfandikoo ba liggéey li mu war a liggéeyal boroom bu dee ab jullit, waaye war a liggéeyal am réewam bu dee koo xam ne da nga di kat gëm Yàlla, kooku ñëpp dëppoo nañ ci. Ñu ni ba tey waxambaane ab jamono la. Yàlla daa wax ni waxambaane as saa la, yàggul. Allahu allazi xalaqakum min da'fin summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa. Yàlla ñoo bind ñu nekk ñoo xam ne ñu mënul suñu bopp lañ, waaye ginnaaw bi ñu ñàkkee mën a suñu bopp dañ ñu may tuuti as kàttan, may waxambaane tàmbalee ci 15 ans jëm ba ci boo xoolee 35 ans ba 50 ans, ba ci boo xoolee 55 ans. Bare wax nañu foofu waxambaane foofu la commencé di ruus. Kon day mel ni jamono joo xam ni moo gën a xaw ëpp sax dundu doomu aadama bi. Ñu bëgg rek nit ki bàyyi xel lan ci jëf ñu war a jëf lépp. Dañu xam ne waxambaane lu Yàlla yi laaj la yawmal xiyaam. Ak waxambaane dañ koy laaj ñuy laajee yeneen jëf yi. Ak waxambaane dañ koy fay. Saa yu jëfee lu baax ci diiru waxambaane gi, dañ koy lay dana ci fay, ngën ci fay. Yonent waxoon na nit ki war nay bàyyi xel juróom njëkk juróom. Waaye bi mu ci jiital mooy ak waxambaane balaa ngay ñàkk mat. Kon boo xoolee kon wàccuwaayu waxambaane moo tax yonent bi jiital ko. Te yawmal xiyaam it su ñëwee balaa ngaa seq benn jéego dañ lay laaj yow doomu aadama bi sa waxambaane ci lan nga ko jeexaloon, ci lan nga ko ràppaloon. Kon day mel ni ci loolu day firndeel importance bi nga xam ne waxambaane am na ko. Waaye yéen tamit dawul dañ di waxanteeg waxambaane yi Quraysh Di leen ñaax xam ne ñoom ñooy yaakaari jëmmi diina ji, waaye ñooy yaakaari boo xam ne jëmmi xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye daan na leen fàttali loolu bare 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 seen rôle ñu war a suyee ci seen bopp ba diine ji taxaw. Loolu lépp boo xoolee kuy dem bay woo waxambaane en tant que sallallahu alayhi wa sallam, kooku xam na wàccuwaayu ak waxambaane. Waaye daan na leen wax naa leen de leen yéen waxambaane di leen moytandikoo sàggane seen bopp. Waxambaane xaw naa yàgg, waxambaane am na solo lool, waaye nag rikk waay yéen waxambaane Quraysh te ñëpp la boole jëmmi xitaab boobu discours bi nekkul ne rek yonent bi rek moo ko moom ak ay saxaabaam, waaye képp kuy waxambaane rek boobaa da ngay dugg ci jëmmi xitaab boobu noonu. Daan na wax naa leen dinañ téye seen bopp, moo xam bu góor la moo xam bu jigéen, fatratu diiraa waxambaane ji del bàyyi xel bu baax a baax sa bopp bu ko foyee, da waxambaane day jàll, dañ ko laaj yow ma xiyaam. Saa yoo ko foyee rek yow ma xiyaam dana dikk, Yàlla laaj la sa diiru waxambaane boobu foo ko def ci loo ko ràppal ba nga te boo tontu lu am solo booba mën naa am ay jafe-jafe ci yow. Kon waxambaane noonu la amee solo. Yonent bi ne woon na képp koo xam ne waxambaane fonk na ko bàyyi ko xel ba mucc, yow ma xiyaam mooy sa wàccuwaay. Kon kenn ku ne war naa fexe def waxambaane muy tariix yoon woo xam ne koy jëmale ci mbir yu baax yi, fexe ba orienté aw waxambaane jëme ko ci aw yiw, waaye jëme ko ci am dignité ci boppam ak fonk boppam, waaye boo xoolee dimbali boppam ci lu baax, waaye boo xoolee jéem a dëgër nag ci lépp loo xam ne day yàq ak waxambaane. Kooku waxambaane ba nga koy bàyyi xel. Kon loolu mooy solo su waxambaane ci gàttal. Waxambaane nga daa am loo xam ni moom la ko dëkk bu nekk sàkku ci moom. Waxambaane bi bu nekkee ci masalan bërëb bi ñu nekk muy hadihi qarya ndogal seeni waxambaane am na lisaanu xaalu dëkk bi di wax ak ñoom, bu yëgee bu yëgul. Am na ay demande yoo xam ni jëmmi dëkk bi ñu màggee di ko safoo di ko tiitaroo, am na luy wax ñoom ci ay lisaanu xaal. Yellente nag waxambaane yi xam ko wala xamuñu ko, waaye mantexa bu mu toog bu mu nekk rek wala dëkk bu mu doon réew bu mu doon, waxambaane gox boobu jëmmi lii ba mooy wax ak ñoom ci seen lisaanu xaal ñoom. Bokk na ci dëkk bu ne waxambaane boo am waxambaane bu nekk dëkk baa ngi wax ak yow en tant que waxambaane ci nga yemoo am wasatiya équilibre bu ëppal mukk ci ni nga war a jëflanteeg dëkk bi ak ñoom dëkk bi. Saa yoo maanaam ëppee rek xamal ni booba dëkk bi dañuy wax ni mutatallabaatu mujtama min ash-shabab yi nga xam ne dëkk bu leen laaj waxambaane bu mën a doon boo ko nekk dana wax i'tadil, na nga yemoo, bul ëpp bul yées. Bu baax da ngay mën a ànd ak mbooleem waa dëkk bi, mën a jëflante ak mbooleem waa dëkk bi, waaye bul farfarloo. Lépp loo xam dëgg la dee ci ànd, waaye lépp lu dëgg it boo xoolee bul bëgg rek sa personnel bopp ba ànd ci lu dëgg. Dina xool majorité bi li ñuy ànd te mu jëm ci lu baax nga ci ànd. Loolu la ñuy wax ni waxambaane bu nekk gox ba mu nekk moo ngi koy laaj ci ñu demee noonu. Waaye waxambaane bu nekk gox baa ngi koy naa ko jël gëm sa bopp, jël jéem a jëf ni mbooloo mi jëfee te ba ngeen sukkandiku ci mbooloo mi. Bi la yóbbaale rek ngay bàyyi, waaye waxambaane mi daa war a jëf nekk i'mal ala daat, daa war a jëfandiku di kër kër yi ngir li ñuy réaliser lépp man cee bokk. Dañuy wax loolu daa bokk ci yi nga xam ni gox bu ne da koy sàkk ci ay waxambaanaam. Waaye ñeneen ko bokk na ci yi waxambaane yi wala yi gox bu ne sàkk ci waxambaane, bokk na ci di ànd ak jam mbooloo mi, an takuna ma al jamaa. Loo am ay moyen, loo am man-man, am capacité lu maa doon it, naa leer ni gox bi daa bëgg nga ànd ak mbooloo, bul beddee ko mukk ak loo mën a xam, loo mën a toll, loo mën a yor, dinaa la war ngaa war a adhéré wu ci biir mbooloo ma nga xam ne ñoo seq jëmmi xarab boobu noonu. Waaye dañuy bañ it yow waxambaane nga def boo xam ne yow i'timaad ala ra'yi, bu yaakaar ne yow rek yaa xalaat. Loo jub xalaat, loo jàng-jàng, loo am am am, war ngay bàyyi xel sa xalaat daa war ci biir xalaat mbooloo mi, waaye waroo beddeeku. Ba dañuy wax ne ba léegi daal di kat daa bokk ci demande yi nga xam ni Gox bu nekk, lieu bu nekk moo ngi koy sàkku ci jeunesse bi nga xam ni moom la ñoom lañ ko waxee. Waaye dañuy wax ne bare bokk na ci yi nga xam ni gox bu nekk moo ngi koy sàkku ci ay waxambaaneem, ñu ne ko del bàyyi xel saa yu mbir amee ba ñëpp indi seen xalaat, doole sa xalaat jëluñu ko, war ngaa jéem a ànd ak xalaatu mbooloo mi. Al i'timaad ala ra'yi aaxar yi, ngay bàyyi xel ni loo xam-xam-xam war ngaa ànd ak nag lu mbooloo ànd. Xam nga ne yonte bi daa wax ni mbooloo mooy doole te mbooloo la Yàlla àndal. Loo jub xel-xel, loo am am, loo xam-xam, war ngay bàyyi xel lu mbooloo décidé ba ñu àndal. Loolu ba dañuy wax ni minal mutalabaat lil mujtama min shabab, mujtama bu nekk rek da koy sàkk ci ay waxambaane. Waaye bokk na ci ñeenteel bi mu ne ko gox bu nekk wala boog jëmmi daayira bu nekk doon yàgg ko wàccee niveau bi wala marché sax bu mu doon association bu mu doon lay sàkk ci waxambaaneem boo xam ne dara ko bind ngay nangu laa biire. Saa yoo jàddee yoon te diina jëpp laa biire la, war ngaa nangu mbooloo mi nga ànd en tant que say mbooloo, say mbokk ngeen bokk même waasu bokk même boo xoolee fu ngeen màndee ngeen yaroo, war ngeen nangu laa biire caay dale sa kaw. Ko daanaka loolu lay wax ni daa bokk ci nga xam ni war teefu la ci waxambaane. Waaye war ngay nangut munaaxasa, muy discuter ci mbir moo xam ne ñoo ànd bëgg koo jëmmal cëpp dëkk wala fu ma doon, war ngaa nangu na ñu discuter ci mbooloo ma fam àndi nga ànd ci mbooloo moom. Kon nga am munaaxasa muy discuter ci mbir, waroo jàpp ni xuloo la. Daa am li ñuy wax xuloo ak boo xoolee débat. Débat dañ ko def ngir mën a am solution ci am mbir mu gaaw. War ngaa nangu nag mbir bu amee ñu toog en tant que ña ko seq càmbar ko, la mbooloo wax rek boobaa nga ànd ci. Waaye waxambaane bu dul nangu boo xoolee léegi dañuy wax ni kooka bokkul waxambaane Yàlla di wax ni yoon wax yaam dañuy am wàccuwaay aljana. Bokkul ci waxambaane yi nga xam ne dañuy suqali seen réew wala seen gox ba seen boo xoolee village. Kon faaw ngay nangu laa biir. Waaye dañuy wax ne ba tey waxambaane mu nekk juróomeel war nay bàyyi xel di xool maslaha amma, intérêt général ci intérêt personnel. Waxambaane bu du bàyyi xel loolu dañuy wax ne du bokk ci waxambaane Yàlla yi nommé yu nax yaan gratuit, waaye du bokk ñi nga xam ne ñoo soxal seen gox ak ñu mën a demee. Kon faaw ngay bàyyi xel jëmmi maslaha amma mooy intérêt général ci maslaha xaasa intérêt personnel. Yooyu te dañuy wax ne ba tey mënut a ñàkk, doonte ni ñu teg sax sa bakkan bëgg ko, yow amoon nga beneen idée boo xam ne wóote naag bi gars yi jox, yaakaaroon nga lii du am, waaye comme mbooloo ne lii rek jàppal ne yow mii mbooloo mi la gën, ndax mbooloo la Yàlla di àndal, loolu islam moo ko jàngale noonu. En tant que jullit nga gëm salaay salaam, même sëñ bi li muy baax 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 danaan jëfee mbirum mbooloo. Kon doonte xalaat bi ñu teg mën naa koy àndoo ci woon, waaye nee na nga war a ànd ak mbooloo mi ngir boo xoolee sàmm intérêt boo xoolee général. Bokk na ci ba tey li war mu waxambaane mu wax doon mu xam ni ànd gi mu ànd ak mbooloo mi ndigal lu Yàlla joxe, ndax boobu mooy woyofal mbir mi. Xam ne Yàlla ko digle rek boobaa da nga xam ne kon boobaa pour nga ànd ak ñoom day yomb. Ndax waxambaane mu nekk rek war naa xam ànd bi nekk benn di jëfandoo di bàyyiloo, loolu amul ilaahi la, mbir la wax Yàlla moo ko digle. Yàlla moo ne ñu def ñu nekk ay coalition ànd nekk benn te bañ a nekk ñuy teqale ko, rawatina bu ngeen bokkee même dëkk, même boo xoolee jëmmi famille wala ngeen bokk même boo xoolee jëmmi quartier. Waaye nee na nga bañ a yaakaar ni kat ànd bi nga ànd gaa yi dalay tardé. Nee na waxambaane bu mën a doon war naa jàpp ci xelam ni ànd gi ànd ak mbooloo mi du ko tardé, ndax ni maslaha loo xam ñëpp ko bokk, bu dee sa mbiru kër moom ba mbirum liggéey Yàlla concerne, waaye lu jëm ci biir dëkk bi nag wala biir gox bi moom naa war a xam ni loolu ànd ceeg mbooloo mi du tardé ma. Te Yàlla ci xel ñeem sax bu àndee mbooloo mi, mbooloo mi jox xalaat yow doon di joxee woo xalaat buy fay yow xiyaam day fay par kenn. Da ngeen jëf ànd ak mbooloo jëf ju rëy, ku di xam ku jëf jëf ji yow la xiyaam Yàlla koy def ko benn par kenn di la fay. Waaye boo xoolee kon ñu boo ne xel Yàlla bu ko neexoon ne leen di fay par mbooloo yoon xiyaam, yoon xiyaam buy fay mbooloo mu ànd liggéey waxambaane neen day fay kenn par kenn ngir bëgg leen xamal ni mbooloo ba bëggoon ñu nekk benn benn rek, waaye fay gi moom kenn da koy beroo wéetoo ko yoon xiyaam. Kon bu jàpp ne jëmmi ànd gi ànd ak mbooloo mi dina soxla ak tardé la, wala boo xoolee dañ lay exploité.
Bu jàpp loolu waxambaane bu ko jàpp rek ak it yaakaar ne ànd gi ànd ak mbooloo bi amoo liberté, jàpp yow dañ la tëj, dañ la nekk ñi saa yoo ko defee rek seytaane lay boo xoolee ruux te yow doo kuy développé boo xoolee jëmmi réew wala boo xoolee jëmmi ab koñam. Nee ko bu jàpp ne kon dañ lay ñàkkal liberté wala dañ lay ñàkkal boo xoolee fayda ak fulla. Nee loolu yëpp daal di waxambaane bëgg a liggéey, bëgg a bokk yoo xambaane àllaaxira ya yow xiyaam, nee dana bàyyi xel lool. Bu jàpp ne ànd gi ànd ak gaa yi ñàkk démocratie la, bu ko jàpp démocratie ya jëmmi ànd ak mbooloo. Neen loolu boo xoolee bu jàpp ni ñàkk lool la, waaye ak am liberté la, waaye am ak am la boo xoolee ba démocratie ya. Ñu ne kon war ngaa xam ne bu àndee mbooloo mi bari jëf, sa taxawaay bi nga am ci biir mbooloo mi en tant que waxambaane bul di ko gis mukk doon da ngaa jiite poste yi gën a am solo, bul gis mukk sa jëf ci biir mbooloo. Jàppal ni yow kenn nga koo xam ne daal yaay diw deewa diwa yow, wala tara mawqifaka min al jamaa. Taxawaay bi nga am ci biir mbooloo mi bu yaakaar ni boo bàyyee rek mu yàqu, ndax mbirum Yàlla la, mbirum mbooloo yoon ak Yàlla la. Kon bu jàpp ni yow rek yaa koy doxal, yow rek yaa koy boo xoolee ñàkk a doxal. Lu ko daal daa bokk yi nga xam ne daa war gox bu nekk wala lieu bu nekk moom kay sax fi yoo xambaane ñeneen ñu bàyyi xel loolu baax a baax. Waaye doonte am nga wàcc waayu rëy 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 nga xam ne soo yemoon fii yow ci la yëf yi gën a baaxee. Boo xamee loolu boobaa lu ma doon neneen doo ci am ak wooru, doo ci am looy bàyyi. Nga gëm ne lii ñuy taxawal lu maa doon, dañuy wax ni moo xam lu maa doon ci xeet taxawu yi waxambaane taxawu, bu esagee yow la esagel, waaye bu amee najaax muy amee réussite xam ne ba yow la amal réussite boo xoolee. Léegi daal day wax ni waxambaane bu nekk war nay bàyyi xel loolu baax a baax, xam ne yow bu yàqoon yow la yàqoon, waaye bu baaxee yow la baaxal. Ñu ne pare bokk na ci waxambaane, moo xam góor la moo xam jigéen la, ndax waxambaane mooy lu commencé 15 ans ba ak 55 at, lu àgg boo xoolee 60 at la ñuy wax. Ndax balaa mu àgg foofu rek kattan nga dee commencé ruus, man-man yi commencé mo wàññeeku, xalaat yi commencé sàkk. Kon 15 ans ba boo xoolee 50 at foofu dañuy wax ne waxambaane la. Kon yow bokk nañ ci yow liñ day sàkku ci nga xam ni barab boo koy sàkku ci yow ak mbooloo mi dañuy wax ne doonte xamoo ko sax, te barab ba koy wax ci yow lisaanu xaal mooy loo xam ne xamoo ko waaye mu ngi koy laaj te mënoo koo dégg, mooy bul siiwal benn secret ci dëkk bi te nga ànd ko mbooloo ci biti te waxoo ko ci biir. Loolu la ñuy wax ni bokk na ci te boo xam ne ni loolu bokk na ci seytaane goo xam ni nit da koy taxaw taxawaayam seytaane, ànd ak nit, ànd ak nit ngir seq mbir waxoo ko fa nga war a waxee bàyyi ba génn wax ko, xamal ni boobaa yow na la leer yaa ngi yàq joué bi wax naa wala joué boo xam ne ci la ñuy liggéey, waaye yaa ngi yàq boo xam seeni réalisé yi war a réalisé. Kon day wax ni kon loo xam loo bëgg wax ko fa nga ko war a waxee, waaye bul génn di ko wax. Adamu ifshaa'i asraaril mujtama, bul siiwal mukk loo xam ni waxee woo ko fa nga ko war a waxee. Loolu laa bokk ci warte bi nga xam war na waxambaane mu doon. Ak it nga bañ a amu boo xoolee égoïsme wala boo ak rëy ci saa yoo indi xaar gaa yi ne xaar bi jubul. Léeg-léeg nga ñëw bokk ci mbooloo, adhéré wu ci daayira ba association bu maa doon, association bu maa doon, saa yoo nga yëg ne yow saa yoo indi xaar bi ñu ko jëfandikoo. Loolu léeg-léeg day dal nit ki, day boobaa day yaakaar dañ koo xeeb bu gisee boppam. Waaye boo xamee ba boo bàyyee xel yi ñuy wax, nga xam ne yow ci mbooloo mi ci ngay alimenté woo, doonte mënu jël sa xalaat, mënuñu koo jëlee, xamal ne yow yaa mbooloo mi yéen a bokk seen xalaat. Nee na kon bu rëy mukk gis sa bopp ci ñàkk looy indi ñu koy résister. Boo xoolee fu toll, bul jàpp ne bul jàpp rëy sa bopp ba bëgg a bàyyi, ba bëgg boo xoolee reculer ci la nga doon def. Loolu lépp boo xoolee dugg ci naw sa bopp, naw sa bopp bokkul, baaxul, bokkul boo xoolee li nga xam ne moom la waxambaane war a liggéey. Wa adamu takabbur inda rafdi aaraika, bu gaa yi ñàkk gis sa xalaat bu reculer, xamal ni Yàlla yonente bi dina ko bindee te lii la amee ci saxaaba yi ak si tubaab gaa yi baax. Yonente bi yi mu baax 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 joxe na xalaat yu bare bari, Omar bañ, Yàlla ànd ak Omar. Xam ne Omar day sant Yàlla ci Alxuraan ne laaya bii de man la Yàlla faral en tant que salaay salaam. Sëñ bi boo xam ni baax baaxum Sëñ Tuubaa, léeg-léeg mu jël xaar woo mag ñëpp, léeg-léeg mu jëfandikoo xaar yi man ma ngi jël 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 bàyyi xalaatam. Kon nag boo bàyyee xel loolu yow Ñàkkee appliqué sa xalaat du tax nga reculer, du tax nga yaakaar dañ laa xeeb ba dara yooyu. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la ci pour mbooloo dox. Yoon tamit ku ne xam na ni loolu dal na ko ci yu bare, aay yu bare bare temps yi xam ñi gaawal, waaye laa yu bari yoo xam Omar day wax, yéen wax gaa yi ne gisee ko noonu. Yàlla ànd ak saxaaba yi bàyyi sallallahu alayhi wasallam. Loolu day bëgg a jàngale. Kon nag dëkk wala gox wala fu mu doon, ba ci njiitum dëkk wala njiitum réew, war nay bàyyi xel ni nekku ne yaa am xalaat, am na ñoo xam yaa leen jiitu ci ñoo la man fopp ci xalaat ak ci boo xoolee maanaam bàyyi xel luy ñëw. Te loolu daa mat bàyyi xel baax a baax. Ñaareel baax nga bañ a jàpp ni mbooloo mi nga àndal di liggéey nga waxambaane ma ne mbooloo mu nekkul fii moo leen gën, moo leen gën a dynamique, ñu leen gën a baaxul liggéey, ñu leen gën a sawar, ñu leen gën a baax programme. Man nag boo nekkoon ndogal bokk ci adhéré wu ci daayira bi ba wàccee niveau bi, maa bul feeñal mukk ni ñun suñu programme baaxul, ndax boo koy feeñal yow sa bopp yaa baaxul, yow sa programme moo baaxul. Da ngay jàpp ni kay bu ñu waxtaanee ànd lépp mën naa baax, waaye bu jàpp ne am na ma ne mbooloo moo xam ne moo gën a baax suñu mbooloo. Loolu dañuy wax ni dafa baax boo ko defee rek da ngay commencé xeeb sa bopp, xeeb mbooloo, te mbooloo lépp lu ngay xeeb rek islam loo koy dàqal. Danaa la comme yaa ngi ci biir moom loola wax ko ci seen biir, waaye rek moom bul jàpp ni kenn leen gën. Boobaa day yàq mbooloo mi, te mbooloo bu doxul rek boobaa duñ am boo xoolee dara ji ñu war am ci ànd nekk benn. Kon bu jàpp ni may mbooloo li mën a dox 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 dox, jàpp ni ngeen fa àggagul rek, waaye da ngeen dem ci ñoom, waaye gënuñu leen. Waaye bu yaakaar yow doxu leen, li ngeen wax baaxul, programme bi dara baaxul ci, waaye ñëpp ay rikkee, boobaa mbooloo ma day naax saay, te mbooloo la Yàlla gën a bàyyi xel ci kenn. Julli jii fi yow julli jàkk ji ànd ak mbooloo mi te Yàlla gën a bàyyi xel julli sa biir ne yow doom ëppee na ko ñett daraja ak juróom-ñaar, te loolu boo xoolee darajay mbooloo ko la ko Yàlla jox. Kon it nga bàyyi xel loolu, dana dimbali waxambaane ci mu am najaax, mooy am résultat yi am solo ci la ñuy liggéey ñoom. Waxambaane bi bu ko bàyyee xel ci gàttal dana xam ni ñoom la ñuy liggéey faaw rek day gën a jëm kanam, ndax leen leen di gàllankoor gaaw. Fi ñuy jeexalee mooy nee na waxambaane bu nekk war nay bàyyi xel jëmmi violence, war na ko bàyyi xel ci biir mbooloo mi. Ñi bokk na ci nga wuuteeg règlement ye, règlement intérieur yi ñu teg ci biir. Saa yoo adhéré ci mbooloo te respecté woo règlement yooyu rek, dana leer ne yaa ngi wéyal boo xoolee jëmmi mbooloo ma liggéey. Kon yaa ngi ci biir rek ak lu métti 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 te bokk nga ca, nee na waroo am mu xaalafatu anmaat lil mujtama. Jëmmi règlement yooyu waroo cee sart, maanaam xëtt benn sart ginnaaw ba nga adhéré wu ci biir. Kon ne saa yoo ko bàyyee rek yaa ngi def violence ci jëmmi ànd gi waxambaane ànd pour war a liggéeyee àdduna, war cee am fay àllaaxira boo xoolee. Waaye war nay bàyyi xel it ni moom war naa waxtandiku baax a baax a baax a baax a baax moom waxambaane woowu, xam ni jëmmi beddeeku baa nga ñàkk naw mbooloo mi seen xalaat ba ñàkk gis darajay liggéey bi. Saa yu gisee rek nee nañ boobaa yaa ngi commencé xët di commencé yàq dëgg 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 li nga xam ne ci waru am àdduna, war ci am boo xoolee àllaaxira. Te waxambaane wu nos dañuy wax ni dañoo xemmem lool ñu am mujtama société bu am solo bu yemoon, moo xam règlement yi la, moo xam lu ma doon, dañuy bëgg nga bàyyi xel baax a baax. Ñi bokk nañ ba tey lépp loo xam ni day yàq liggéey bi ngay dox ci mu gën a yàq, ne loolu ba tey day dugg ci yow yaa ngi weer boo xoolee jëmmi règlement yi nga xam ni moom la mbooloo mi tëral. Ñu ni ba tey ngay bàyyi xel jëmmi mbooloo mi ci sa bopp. Loolu neen saa yoo ko bàyyi xel yaa ngi def li war, waaye saa yoo ko ñàkkee bàyyi xel yaa ngi violé boo xoolee jëmmi règlement yi nga xam moom la ñuy di. Ak it nee na jox la benn mansab, benn poste, nga man ko réciter ko, nee na yaa ngi violé booba. Ak bu ñëpp defee ne yow kenn du jiite. Kon li la jox nga man ko, maanaam bul yaakaar ni bu ko bàyyi te fekkee man ko. Saa yoo ko bàyyee rek yaa ngi yàq lu rëy ci mbooloo mi. Boobaa yow xiyaam dañu Yàlla waroon fay ba ngay am daani Yàlla, ndax man dañ laa teg loo man ci biir mbooloo, biir mbokk, biir dëkk nga laa. Ñu ne ko ba tey adamu rafdil mansab, tey la joxee poste boo man, ñëpp xam ne yow mën nga ko, Te sa diggante Yàlla mën nga ko. Nee na waaye rik rik waay bu ko bàyyi, jël ko rek. Donc jëmi ngir ay jamono nga bàyyi sax jox keneen, waaye du ba la ko joxee rek jël ko bu ñu xam ne def nga ci li nga war a def. Boobaa mooy li nga xam ni moo gën ci waxambaane bi. Nee na ba tey ngay warmaal nag, ndax de waxambaane yooyu dañuy am, dañuy magante ci biir. Day am ñoo xam dañuy nekk ay 20 at, ñii 30 at, ñii 40 at ba 55 at. Kon nag ki la mag jox ko cër. Bu ñuy àndee ci biir bureau bi wala biir liggéey bi ñëpp dañuy yem, waaye nag bu ñu paree ne moom jox ko war may mag, mu jox la war may ndaw, waa liggéey mën a jaar yoon. Nee na waaye nag bul jàpp ci biir liggéey bi rek ni nga mel ni de noonu nga mel bu ngeen war a génne, déedéet, lii moom liggéey bi ko laaj. Waaye bu génne nag da nga am respecté, am worma, am boo xoolee worma ak waggar booy waggar ñi nga xam ni ñoo la féete mag, moo xam ay waajur la, moo xam dara lekk la mag ñi def ci magu saa yooyu lu mat a bàyyi xel la. Kon waxambaane ni ñu ko xamee mooy kenoog boo xoolee ak taqaddum, mooy avancement bu réew moo doon wala dëkk bu moo doon wala daayira moo doon, boo ko wàccee waxambaane mooy yaakaare. C'est-à-dire jëmmi waxambaane mooy bitig bi nga xam ni moo fondé lépp lu baax ci àdduna ak ci laaxira. C'est-à-dire waxambaane mooy li nga xam ni ñoom la ñi bëgg a dem ñëpp di bàyyi xel. Sëñ Tuubaa wax na ci wayam yu baree bare di woo waxambaane yi. Yonent bi nee na man ba ma wootee sama woote islam, ñi ma àndal, ñi ma élire bu doon ma président la, ay waxambaane lañ. Waaye ñi ma gën a yàqal ñu baree bare ay mag lañ. Fa xaalafani alshabab wa xaalafani al shuyuux. Ñi ma jàppale ci liggéey bi dëgg waxambaane lañ, waaye ñi ma gën a gàllankoor ay mag lañ, mag ñoo xam ni xamuñu wàccuwaay waxambaane. Sëñ bi doonte ay mag ànd nañu moom, waaye nee li ëpp ci ñi ànd ak moom sëñ bi ñu ko liggéeyal dëgg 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 ba yoon àgg fi àgg nee na ay waxambaane la. Loolu kon lu mat di bàyyi xel la ci ni kon thème la boo xam ni bu temps bi yaatu woon dañuy xam ni thème bu am solo, même li ñu def nii rek waxambaane ko man, waxambaane ko man moo ko mën a soppal. Yooyu mat a bàyyi xel la. Waaye nga xam ni li am ci boor xamaasa moom, li am ci maanaam ngor ak dëgër, loolu fekku ci mag moo waral li mën a liggéey bu xamee boppam ki mënu ko liggéey ku dul moom ci ab famille. Penc mi nag boo ko bàyyee xel ak dëkk boo ko bàyyee xel sa kër moom waxi nopp faaw mu baax. Boo àndee mbooloo mi amee jikko yii di daw jikko yee, faaw sa kër jag, sa kër boobaa famille, say rak, say mag, faaw nga jéem a ànd ak ñoom, ndax lee nga ànd ak mbooloo maa gën a metti. Ànd ak mbooloo ci daayira maanaam ñi lay tuutal tuutal boo xam ne ak jaamu Yàlla, ndax léeg-léeg nga teg loo xam ne ngay daaj day xaw a tuutal waaye du tuutal. Loolu moo gën a metti sa kër yow doo nga ak say ak yaa say famille, waaye day yomb boobaa. Kee moom mooy gën a doy waar, ndax ña ngay composé bokk leen fu ngeen yaroo, bokk leen fu ngeen jàngee, lu ngay dikk ci sa kaw. Kër gi nag moom mën naa am yéen a bokk même baay bu leen yar, même yaay, wala bokk yéen a bokk même bokk éducation. Ñu ne même boo dee bàyyi xel lu ci daayira da nga nekk nit ku am pëseef ci mën a toléré lu baree baree bari, mën a dékku xol bu toj yu baree baree bari. Kon day wax ni même sax daayira wala waxambaane bàyyi xel lii da koy yar, day am yar boo xam ne mu ngi ko war na jàngee ca daara ja ba ci kër sëriñ sa, waaye ci mbooloo bi mu àndal ñoo ko yar ba mu yaru, gis boppam, naw boppam, du yaakaar moo gën gaa yi, ndax léeg-léeg mu teg mbir yaakaar noonu la gaa yi daaj, te maanaam ko gën a néew doole ci moom moo koy daaj. Léegi nekk ci biir mbooloo moo xam ne xale bi mën naa gis xalaat boo xam ne wax rek mu dajji ko, indi beneen boo xam ñëpp dañuy ànd ak xale ba la wax. Kon day mel ni yooyu daf lay wàccee sa tension ci wàllu gaaw a mer ak wàllu gis sa bopp. Yooyu yëpp boo xoolee daa bokk ci maanaam effet bi nga xam ne day daal mbooloo mu ànd nekk waxambaane da koy def seen biir da lay yar. Loolu boo xoolee ci yaram rek boo xoolee ñii boo xoolee mu di bépp xeet ci gàttal ak bépp mbooloo lépp boo xoolee waxambaane moo koy yar, bu ko yënguwee boobaa du baax. Rawatina nag boo xoolee mu aju foo xam ne fa nga mooy masqatu ra'sihim, fañ juddoo nga ne fa la gën a fedd ko nag. Waxambaane ànd ba foofa jag, mais boobaa ñoom duñ dem ca département yi di yàq, duñ dem ci région yi di yàq, dem ci réew yi di yàq boobaa. Waaye waxambaane boo gis mu yàq rek xamal ni même dëkkam dafa yàq. Day wax ne bépp bu yàq ci réew mi, même dëkk bi du ko mën a war a doxee. Kon da lay yar ci boo xoolee yeneen gox yëpp ba nga mën a nekk di koo xam ni ko am pëstéef la. Waaye yéen wax yaa am na waxambaane yëpp ci seen njiit mooy Seydina Hasan ak Xuseyn, ñaari seen salaay salaam yooyu nekk doomi Fatima.
Yéen tamit nee na Yàlla fonk ngi fonk waxambaane ak bëgg koo tere yoonu xiyaam, yoonu xiyaam incha allahu waxambaane yooyu liggéey lépp ci lu baax ñooñu ñooy nekk seen président Seydina Ousseynou ak Xasan. Loolu lépp boo xoolee bëgg nit ñi bàyyi xel ak jëmmi importance bi nga xam ne waxambaane am na ko. Kon fi ñuy jeexalee ñaari baat ci wàllu mbokk, ndax ñu ngi koy tàmbee tax ci xasida yi dañuy wax ni moo ëpp solo ci baree bare. Bu xam day xasida moo ëpp solo ci baree bare bare ci wax yi demee nii baree bare. Mbokk moom Yàlla koo fonk daal di koy jox aw turam muy Rahman rahim. Loolu moo ko firi. Boo déggee rahim mooy arrahman arrahim, fa la bàyyi ko. Tur yooyu nga xam ne mooy circulé fi dunya wal axira. Adduna li fiy dox mooy Rahman, ci ne Yàlla jox tubaab bi yàkkal ko mu loo xam ne yëpp ko jullit bi. Waaye rahim nag ci ne Yàlla yekkal jullit ñi loo xam ne du ko yekkal yow la xiyaam tubaab bi. Wala kon ci Rahman rahim ci la mbokk bàyyi ko. Yàlla nee na ku ko jokk danaa ko jokk, te saa yoo jógee ngir moom it Yàlla da lay bindal tuyaaba ba kenn ñi fi doon jógee Tuubaa ak fu Tuubaa ngir mbokk. Mën nañoo waat ci Yàlla ne seen jéego yépp Yàlla boo xoolee ak yiw. Ñi fi dëkk ci Dakar noonu lañu amee boo xoolee jëmmi lii boobu noonu. Moom loolu ak mbokk rek moo ko mën a may. Yow nag yaa jokkatu mbokk ak defkatu lu baax ci mbokk day am ci classement ba Yàlla classé yonente yeeg siddiqoon yaag ambiya yi ak gaa yi baax yi fan yee toog yaa yéen bokk même si toogukaay. Loolu boo xoolee kon mbokk rek moo ko mën a maye. Am na góor gu baax boo xam daa joxoon benn doomam ci gàttal benn feuille ak bic, ne ko dama bëgg nga jéem a dem ci àll bi loo gis nga bind ko, jël ci ñaar rek. Xale bi gis na am ndox moo xam ni daa tuuti lool, daa tuuti lool, am kàddu bu mu dégg ci kaw ne ko bul jàll parce que boo jàllee da ngay lab. Gis ndox mu bari lool, am kàddu goo xam ne lu ko jiwee da ne ko bul jur duggal, da boo duggee doo lab. Xale bi bind ñaari nopp yëpp. Gis nag jëmmi lëg boo xam ni day daw te moom xiifoon na bëgg koo dàq, waaye saa yoo dàqee day dem ba bëgg ko jàpp waaye daf koy rëccaat. Bi mu ñëwee wax suñ daara bi ne ko man de li mu ma yónnee woon gis naa ci ñett, ma indi ñett yooyu bari na. Gis naa ndox mu tuuti moo xam ne dañ ne ma boo duggee da ngay lab. Mu ne ko loolu mbokk yi ànd la, dëkk ak gox bu àndee mooy ndox mu tuuti moom. Mbokk yi ànd moom boo ci duggee boo jëwee kii doo mucc ci kee, ndax ki nga njëkk a jëw moo lay fereen tere ci yoon xam ne Mbàkke kenn lañ mooy may moom. Boobaa doo mën a yàq, doo mën a yàq. Waaye ndox mu bari moom nga dégg ko la jàll bu jàllee doo la mooy mbokk yu bari te ànduñu, ku ñëw rek moo leen a féewale, loolu baaxul. Wax nañ ci daayira yi ak yu demee nii, yooyu daa mat a bàyyi xel nii lépp luñ dul waxee fu ko war a waxee waruñu dégg ko. Yii moom borom xam yoo ko bind damay bind boobu mën naa am bindoo buñ boo xoolee kon daa mat a bàyyi xel. Su ko defee kon mu ne ko nag lëg gi ma gisoon ba ko di ko dàq saa yoo jibee mu mbas ma ba léegi jàpp ma ko mooy adduna. Adduna boo gisee mbokk yi ñàkk ànd adduna doo xam te kenn du jot. Da ngay am lii rek ëllëg kee am lee, da ngay yem fii ëllëg kee commencé ci 2000 jëm kaw, ñee commencé boo xoolee fee jëm kaw, kon mënoo jot adduna. Moo tax kon mbokk yooyu bu adduna la ñuy bëgg rek dañ ko jot, war nañ mën a ànd seen bopp, war a ànd seen xalaat, war a boo xool di jéggalante, waaye nos ñu def ñu ko nosee buñ génnee ko Dakar ñu bàyyi ba fi ko war a nosee ñu waxtaanee ko fa. Ngeen loolu Dakar sëñ daara loolu ko firilee waa ji ne ko loolu mooy mbokk yu ànd lee mooy mbokk yu àndul, waaye leen te ànd mu àdduna te di ko jàpp ñoom ñëpp. Kon loolu daa mat bàyyi xel ci liggéey yi nga xam ni liggéey Sëñ Tuubaa yooyu moom daa gën a fetli ko ñuy bàyyi xel tamit demee nii, ndax dawaayir ak daayira yi bare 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 bari ñàkk a adhéré wu ci lii bàyyi xel lii moo koy waral. Te liggéey bu rëy boo xam ni Sëñ Tuubaa bu Yàlla fay da lay fay fa mu fayee boo xoolee gaa yi baaxee. Xam nga nee na ñu ngi liggéey ci demee nii, lii bu doon fan maam rek la duñ ko def, parce que maam amul dara jooyu mu baax baax, sëñ bi rek moo am dara jooyu, dara jooyu fanaane guddi jàng xasida alxuraan sëñ bi rek moo ko am, parce que avant mu ñëw amu woon, te ginnaaw même ñu ko defee kenn ku dul moom, même ñu dul murit it fi mu toll nit ñi fi safee murit safee wu leen, loolu moom loolu leer la. Kon sëñ bi ko moom kon lépp lu koy jagal ci ay mbir war nañ ko bàyyi xel, lépp lu koy ñàkk jagal ñu bàyyi xel baax a baax. Te nee na moom ñu koy liggéeyal ndaw ñi yoon xiyaam Dañu am ay këri kër ci digg aljanna. Aljanna yi gën a kawe mooy firdawsi. Inna lazina saara'u fi xidmati falahumu diyaaru wastal janna. Bu doon biir ndogal dëkkee li war ndogal moo gën a baax dëkkee ngeen tax jamono bu dee àjjana kazaalika biir fa firdawsi ngay dugg, waaye doo dugg ci yeneen àjjana doon yëpp baax, waaye ci biir capital bi ngay dugg, ci capital bi xam na ni ñu bari moom la gën a bàyyi xel ci fu dul moom, doon yëpp baax na nag. Kon Sëñ Tuubaa nee na ñi may liggéeyal maanaam falahumu diyaaru wastal janna. Loolu rek boo xoolee jar na kon mbooloo yi demee ne ñu koy maanaam seet di ko téye baax a baax, lépp lu ko nar a yàq ñu xalam loolu, xam ni ak jaamu Yàlla ni jumaa ji nekkee jaamu Yàlla ak daara ji. Kon ñoo ngi jéglu baax a baax, di siyaare baax mbooloo mi, di jéglu ci gàttal geeg yàkkamti gi, waaye temps bi nag te xasida yi moo ëpp solo. Ñu ngi jéglu baax a baax, di ñaan Yàlla àggale seeni yéene te àggale yëfi ci daraja yi wala boog tuyaaba yi ci Sëñ Tuubaa mi ngi koy defal ak mag ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon ba lii lépp boo xoolee ñëw ci ñun, ñu patrimoine boo xam ni ñëpp mag ñoo ko liggéeyoon ba mu yar ci xale yi, kenn ku nekk boo xool di ci amaat yéene ak bés yëpp. Ñaan Yàlla yokk yore bu rafet dem ba bay weesu boo xam jamono yoo waxambaane ba jëm mag, xale yi ñëwal jël relève bi muy dox bu bañ a dakk ba ilaa yawmi diin. Wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu ngi jéglu baax, dañu yaakaaroon ni fii ba teew na te 2 heures la ko si Isaa waxoon léegi moo taxoon. Kon day mel ni fi ñu jeexalee mooy rek ahamiyatu xidmatu Cheikh, mooy solo si liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu mat bàyyi xel la. Te bari nit ko dem yoon xiyaam dem aljanna, wax na boo dem murit te la nga am ca daraja yépp julli mooy la ko, wóor mooy la ko, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa moo la ko may. Liggéey boobu nag jaar ko ci mbooloo daa gën bu baax a baax. Te yi demee nii waxuma dara, waaye dërëm bi nga teg rek ngir Sëriñ Tuubaa, loolu rek sëñ bi wax na ni nga defar ci aw ñam jox ko benn aji xiif mu tim ci benn tib mu gën tabax junni juma. Boo gëmee loolu nag xam ne mbooloo mi nga def lépp defaloo ko sëñ Moor, defaloo ko kenn, waaye Sëñ Tuubaa ngay liggéey dàq ko ci joxe aw ñam. Te bis yi demee nii dañuy wax ni day làmboo ay yu baree bari, day làmboo joxe ñam, làmboo mbokk yi siyaare ak gaa yu baax yi ñëw. Te it am na gaa yu baax yoo xam ni fu ñu wàcc Yàlla wàcc foofu yërmaane. Te tey ñi wàcc fii ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, ñuy wax ay Cheikh ak ay Mbàkke, yooyu boo xoolee bu dul bis bi kenn du ko def. Kon yooyu boo bàyyi xel di jàngat, murit daa war di xóotal boo xoolee xalaatam ci lu baax. Moo waral booba lu dugg rek du ko fàtte mukk, dañ ci am solo lool. Su defee yooyu mooy waral nga xam liggéey bi mooy lan. Ndax it liggéey boo xamul doo xalaat, mën ngaa bokki murit yaakaar yi soobu na di soobuwul. Te door am na ci jotaay yi demee nii ñoo xam ni dañuy wax ni ñàkk yi ñàkk xam boo xoolee ma fumul xidma ma waral dañuy ànd ak mbooloo waaye duñ am tuyaaba. Ak Yàlla musal, dañuy ànd ak mbooloo mi waaye duñ am tuyaaba parce que xamuñu wàccuwaay yu dëgg dëgg dëgg. Moo tax yi demee nii di ko bàyyi xel di ko jàngat day am solo. Su ko defee nga xam ni jëme benn araf yu jàng fii rek ngir li nga teg yow borom teg kee teg kee teg yooyu ci lañ mën a dajalee mbooloo mi. Am nga léegi darajay rassemblé ay mbooloo di jëm Yàlla. Te Yàlla wax na ne mbooloo bu dajee ci barab ci bàkk yi Yàlla ko moom te bi Yàlla ko moom, Yàlla leen di wàccee yërmande ci ñoom, wàcc ñoom ak dal, waaye boole leen ci ay gaayam. Yooyu yëpp boo xool daa mat a bàyyi xel, daa mat a jàngat baax a baax. Ba topp sa xel rek, xel baax na, waaye da teg ci texte yi nga xam ni ci la sëñ bi fondé boo xoolee yoon yi daa mat a bàyyi xel, te mooy li ñuy may lu baree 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 bare. Yooyu day walaa ci waxambaane yu góor yi ak waxambaane yu jigéen yi, te loolu lépp day am solo lool. Xasida yi ñuy jàng, am na jigéen ñoo xam ne ñoo durus wala amuñu temps, waaye nga toog benn bis ak guddi wax guddi altine gi nekk tey, xam Yàlla nee na moom day wàcc yéen jégal jaam yi. Te ji Yàlla day jéggal mbooleem di jaam ba mu des ñaar ñu merootu jubawuñ ak kuy naan sànga. Guddi altine guddi alxamis, guddi àjjuma boobu nga xam ne kon boo xoolee mbooloo mi teew, jigéen ñoo amuñu jot ngir jàng xasida tey, buñ digloo génn xasida ñu jëmi Yàlla ba doon xamul lu ñuy firi sax, am nañ tuyaaba ñoo xam ni maanaam moom nañoo dund 10 at duñ ko am. Yooyu itam mbooloo mi moo ko def. Yooyu lu mat a bàyyi xel la, comme yii day maye tuyaaba.
Te yow ndax yaa moom loolu tuyaaba rek tuyaaba ko gën, parce que mag ñi dem ñëpp la ñuy consommer ci seen bàmmeel barsax mooy tuyaaba. Nga gis mag mu jeexal tàkk, la koy fekk ci bàmmeelam mooy li mbooloo mi def di ko ñaanal. Suñu tubaab ne am na gaa yu jeexal ci barsax, suñu tubaab ko wax. La ñuy am ci tuyaaba di leen fekk mooy mbooloo mi ni daje daje di leen ñaanal lañ am, waaye bu lu woon mbooloo dañuy fuuyu ak maw di am leen lu leen dikkal ci ay tuyaaba. Tey jii dañ fi ñaan tey jii nga ni war a xam jami al muslimin xasida yi moom ñëpp a gis seen compte ni boo xoolee maanaam war yee junni junni yi mel ni ngay jotee sax duñ la envoyé directement, noonu la mag yi jotee seen tuyaaba fañ nekk. Boo xoolee moo gën a gaaw. Loolu misaal la ci lu Yàlla def boo xoolee ci ay jaam. Koy demee ni boo ko xamee yow doo découragé wu, da nga xam bu baax a baax ni lii day may tuyaaba te maanaam doo gis bopp mukk loo sonni doyu, ndax bis la boo xam benn bis la ci at mi, waaye mbooloo mee bu ñu bëgg a liggéey loolu sama kër la, kenn du wax ak yenn sart yi, kenn du wax yenn wax yi. Kon sëñ Ibra dañ leen doon yéen rek, moom ñu ngi koy siyaare bu baax. Wàccuwaay la bu am ci xasida yi ci Tuuba ak li ko wër. Ndaw ñu bare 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 di ko roy ci xasida yi, te wax na ni saa yoo xale yoonu baax Yàlla da lay fay yoolu gaa yi la roy ak sa yoon yow. Te mboolem bëgg xasida yi ngir sa jëmm rek, boo tëddee nelaw yi fi ñu doon saa yu jàngee roy la rek yaa ngi am tuyaaba, moom mooy borom nelaw. Tey jii li ñu def nii tey jii ngeen jël relève ak bi bu bàyyi woon tey ñeneen xale jullit dañuy sos lii te dalee kaa da ngeen di am tuyaaba bu gën a yeneen barsàq. Léegi moo tax kon jëf lu baax am solo, yal na Yàlla fay mag ñi, gën a dëgëral ñu ñi teew ak ñi nga xam ne dara ñoo war a ñëwaat di àggale seen i yéene. Wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.